Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar. Publicité yi nag di ñu dàq lool, metti na ci ñun, waaye ni ñu góorgóorlu rek. Salaamaaleykum Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Waaleykum salaam El Hadji Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Naka waa Ngaabu?
Waa Ngaabu nga fa rek.
Naka njaboot gi?
Sant bu baax a baax.
Naka yitte yi?
Mbaa yaa ngi ci jàmm yow?
Mbaa yaa ngi yore sa saak bu baax?
Xam nga saak moom du ma tàggoog moom.
Waaw, yaa ko yor de.
Maa yaakaar ne bu ma màggatee kii.
Ndeysaan.
Ñi encaissé juuti ba moytul moom lay sama reconversion loolu la quoi.
Loolu ngay def.
Boo moytul bëgg naa saak trop.
Assane de nee na ko yaa fi gënub saak.
Waaw. Nuyu naa Mamadou Ndoye Bane.
Ndeysaan.
Nuyu waa Sénégal gi yëpp nag.
Ndeysaan.
Boubacar.
Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Jaajëf, ñu ngi lay ziar di la bégee, di la rebégee et di la rebégee bu baax a baax a baax. Waaw, di ziar Mohamed, di ko bégee bu baax. Di ziar waa Ngaabu gépp. Waaw, di leen bëggee ba léegi oto ba waxuñu ñu lu ko yëgal foofu.
Non, jinne ko tël.
Kon Ngaabu daa mi jinne.
Fu amut jinne.
Xamoo ne léeg-léeg da ngay dawal jinne ki doomam di romb, xamoo lool.
Waaw, dara.
Mbay Fall mi chauffeur bi xam na ci
Loolu léegi mu yow mos nga leen a gis kon.
Jinne.
Waaw.
Jinne de benn laa ci gis su ma xëyee.
Ah.
Muy bi may jàkkaarlool.
Yow bu ne Ndoye Bane. Noonu Ndoye sawaay mënatoo ko dab.
Non, sawaay kay.
Ndax mos nga gis jinne? Mu ne benn laa ci mos a gis muy yow.
Ah.
Ah non, Ndoye sawaay mënatoo ko dab.
Non, boobu. Parce que man il faut ma jël congé parce que mënoo ñëw fii ay boy yi ndaw di la yab quoi, di la dépassé.
Dëgg la.
Vraiment rus naa la lool.
Dëgg la.
Mais fii ay Vincent ñëw di la dépassé, ay Mohamed Ndiaye di la dépassé. Man yooyu du lu may mën quoi. Waaw, vraiment rusoon naa la lool waaye dama la ko doon yëgal.
Dëgg la.
Voilà.
Waaw, mais après loolu dinañ ci dellu si waat.
Il faut ñu dellu si parce que.
Ñoo ngi gërëm partenaires yi, diwlin J'adore.
Waaw, j'adore, waaw, j'adore.
Waaw, am 1 litre.
Waaw.
Ci 990. Am bidon. 5 litres. Ci 4004, 4990. Mu ñëw taxaw di ñu gunge. Ba noppi it Auchan yëpp, fépp foo dem, boutique yéeg fépp foo dem, mais rawatina ci Auchan yi. Foofu la promotion bi ne.
Li naan j'adore, j'adore yi buzz.
Waaw.
Mi ngi buzz Ndakaaru, Thiès, Sénégal gépp. J'adore moom mooy buzz moom.
Waa Touba nee nañ jot nañ ci.
Da.
Waa dëkk bu mag ba nee nañ jot nañ ci.
Waaw, Jot nañ ci j'adore gi de.
Xam nga nu ma ko xamee. Màggal ya fa am ak ngénte ya.
Waaw.
Da ngay gis Butéel yi di la romb.
Ngay bitéel di la romb rek.
Waaw.
Butéel J'adore.
Xam nga léeg-léeg comme ndox day manqué ci réew mi, garde bitéel bi da ciy baax.
Waaw.
Double fonction la.
En tout cas daal, nañ moytu déwéninu mbuus yi, nañ ko moytu.
Saa waay.
J'adore am na butéel yëpp.
Saa waay, bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Ah mais ñoo jeggi laa bëgg ñu suli ñu bëgg ñu civilisé rek.
bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Ñu civilisé rek.
Waaye lu tax bëggoo ko wax ci diwlinu mbuus yi?
Xaw ma.
Te assemblée day bañ
Xam nga bëggu may tooñ.
Non, ñaara mën a am.
Xam nga man bëggu may tooñ.
Waa ñaara mën a am.
Waaw.
Nga am Non, danañ fa yegg.
Mais non, soxlawul ñu yegg foofu. Soxlawul ñu yegg ca mbuus ya.
Dañ fa yegg.
Waaw.
Ñaara mën a am, soit nga am boutique buy jaay diwlinu mbuus.
Waaw, est-ce que amu ko sax?
Non, pourtant.
Kon bàyyi ñu wax ci.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Soxlawul ñu yegg foofu.
Non, mais xam nga olof nee na.
Yow gërëmal sa sponsor te dem.
Waaw, mais Olof nee na.
Ah.
Du ma xas kenn waaye naa tagg ku baax ba ko bon mere ma.
Waaw, baax na.
Yeggal yeggal, waaye ñëwal ci Micromatique.
Sa jabar yor diwlinu mbuus fase ko.
Yow Micromatique faw ma yóbbu la fa. Micromatique moom it distributeur u Motorola la. Te ñoo ngi gërëm bu baax Xuma et frère.
Xuma.
Colobane.
Waaw.
Ma war a yóbbu nag.
Non, ma yóbbu la fa. Yow mosoo dem Xuma et frère? Foofu supermarché téléphone la, mais Motorola, Motorola, Motorola ga. Foo romb Motorola ba Motorola ba dañ koy laaj Motorola ba dafa dem jël G5 yi newoon foofu yëpp, Xummaa ko jël ba pare di ko jaayee 90 000.
Te xuma.
Te nag dara manqué wul ci G5 ba. Lu téléphone high class def G5 ba nga koy def. Ba pare di toj.
G5 bii bu gën a kii.
G5.
Waaw.
Ah, mooy rakku bi. Mooy rakku bii ma yor. Man maa ngi yore moto Z.
Fa mu yam.
Moto Z, waaw. Moto Z laa yor. Xam nga dafa bëri.
Waaw.
Am na moto C, am na moto G5.
Bii mooy ban?
Ah, bi nga yor yow mooy moto mooy moto.
Bii tamit Yeneen yi Bii baax na de.
Moto G5. Bii mooy moto G5. Bii mooy moto G5.
Waaw, Waaw.
Waaw, moom nga yor ni. Bii xuma di joxe noonu moom nga yor. Am na it Touba Daaru Salaam, marché Alizé. Xaadim kër Xaadim Télécom. Ah. Office consommation Balla ñoon mi ngi nekk moom avenue Faidherbe. Balla moom mi ngi janook Saprolé. Xam nga maa leen doon wax naan keroog ndax xam ngeen Saprolé. Mais xam nga yéen xale yi tey moom Saprolé moom miinu leen ko.
Déet, Abbé Pierre Sock laa jànge nag.
Ah.
Da nga koy romb, booy dëpp da nga koy romb.
Waaw, booy waaw. KMC rond-point Kër Massar janook terminus 1052. KMC HLM Tëngéej am na Motorola bu bees bi. Ci toj Sénégal nag.
Waaw, Grand Dakar.
Waaw, kooku mooy Babou Sakho, waxal kër naan dañ.
Sakho Kër Mandi. Am na it ci
Mosquée ba.
Non, Digital Smart Store mi ngi nekk ci pont bi.
ku toj Sénégal daa war a romb romb.
Ak Bass Multimédia Store. Touba téléphone portable moom it am na moto Z bi. Ak ki nga xam ne moom moo di Kanji. Daanaka daal Sandaga ñëpp gaa yëpp daal dugg nañ ci daal. Alhamdulilah.
Léegi ñëpp yor Motorola.
Waaw, ah, Motorola gaa yi dañ ko war a yor moom.
Waaw.
Waru ñoo yor leneen, Motorola rek.
Waaw.
Ku ne am nga histoire ak moom, sa téléphone bu njëkk. Fi ñuy tàmbale.
Waaw.
Ñoo ngi gërëm bu baax a baax a baax Ecobank, la banque panafricaine, banque bi nga xam ni booy prêt ba ñu takk ñaareel amul. Prêt takk ñaareel amul. Non, ndooy defal nag ndooy boobu.
Non, prêt école ubbi, école ubbi.
Waaw, prêt ubbite école am na.
Waaw.
Mais prêt takk ñaareel amul.
Waaw, d'accord.
Waaw, boobu waxal sa banque bi.
Non, da ngay def prêt ba pare takk ci biir Ecobank ba ñaareel.
Non, yow li ngay laaj ci coulisse bi mooy.
Gis nga
ndax Ecobank mën na def prêt pour takk ñaareel? Ecobank du def prêt pour takk ñaareel. Xam nga prêt pour lan lay def?
Waaw.
Rentrée des classes, tabaski, korité.
Waaw.
Wala pour tabax kër.
Wala pare rek.
Wala prêt rek.
Bu la Yàlla natt bukk ba nga takk jabari bancaire. Jabar ju liggéey banque.
Waaw.
Lan la?
Dañuy mën a compter.
Waaw, loolu lañ
Bu la ci Yàlla.
Ñuy xëy suba dagg teg ñaari suukar ne mooy sa ndékki.
Non,
Puis loo leen wax mi ngi sa bopp, mi ngi seen bopp. Duñu fàtte mukk.
Du loolu, banque yi ci boppam bari ñoo bari ay célibataires yu jigéen.
Waaye bismillah.
Surtout foofu Ecobank.
Eh boy, nañ dem balaa ngay wax loo war ta wax.
Déet, du déet.
Eh waay waay, dimbali leen ma.
Ñi ci banque yi dañoo ba am jëkkër.
Dimbali leen ma balaa ngeen di wax lu ngeen war ta wax, dimbali leen ma.
Soo leen gisee ñi leem-leemal di yaru yaru, ñu ngi bëgg ku leen cokkaat. Eh bilaa yow mii, yow mii toogal.
Yow baan.
Ñu ci pay baan yow mii. Man ko yow mii itam kenn kenn.
Wuy ma.
Non, c'est que ban. Non, ban benn beneen.
Ni ñuy defee promotion ci xaalis bi, noonu la ñu war a defee promotion ci seen jigéen ñi amul jëkkër. Dañ faa bari. Cadre yi surtout, ñi ci ginnaaw nag ña nga dul gis.
Peut-être banque ba baan, est-ce que mën nga noppi?
Waaw, doxalal.
Est-ce que Express am na? Amut. Fu ñuy tàmbale?
Mooy Ecobank rek. Yàlla na dox. Ñu ubbi ci.
Am na benn waay bu baadoola bu ma yónnee keroog xaalis.
Waaw.
Déet waay sa waay.
Ah, jëfi baadoola ma def nag di Boubacar.
Déet waay.
Daf maa yónnee xaalis. Bon, du ma wax tur bi parce que.
Bàyyil noonu rek waay.
Njaay la sant. Ne ma pour cas bi xale bi ñu fi tegoon te ñu jam ko paaka. Ma dem di ko jël, ñoom waaj a jëlaat na ko. Heureusement ba bàyyiwul.
Waaye tamit bitigu envoyé xaalis yi, nu mu tuddati, boutique yi ñuy envoyé xaalis, xam naa ci yor naa ci benn bu tàng de, waaye xam naa may bàyyi ba suba mu indil la ko, ndaxte ña ñu indexé woo naa leen, envoyé leen sax son bi, mais ba léegi réagir guñu. Te la ñu yóbbul waaja dafa bari. Mel ni ma yónnee la 200 000, nga ñëw ci sama place, yónnee fa 200 000. Génn goo yow sama place. Ñu retiré 200 000 yi. Yow nga woo tubaab ni ko 200 000 yi ma la yónnee ndax retiré nga ko, nga ne ma xaaral ma droit, mun la xaaral ma droit te retiré ko. Mu droit te dugg fi muy dugg pour retiré ko, ñu ni ko retiré na ko. Retiré nañ ko.
Est-ce que.
Tubaab retiré wu ko, yow retiré woo ko, te génn goo sama place. Ñu dem ca ci seen bërëb yooyu lijjanti ko, ñu ni ña ngi ko retiré Kaolack ci tel bërëb. Te ba may ñëw di ko kaas fi ma toog, am na ay nit yu ñu retiré ci seen xaalis ca même bërëb ba ca Kaolack.
Doy na waar, lijjanti ko suba.
Pour voilà.
Subaa nga lijjanti ko.
Mais envoyé naa ko gars yi pour ñu déglu ko, pour jéem a xool luñ ciy wax. Mais waaw, Seen version, mais réagir gul.
seen version quoi. Loolu leer na. Kii nii. Ban doxalal mooy silmaxa bi nga xam ne këram dafa lakk.
Waaw, kii daal silmaxa la boo xam ni.
Fu mu ñëwoon fii ci RFM?
Fii la ñëw, waaw. Yónneewu ma la kii bi.
Lan bi?
Photo paa bi am dama la ko wan.
Wan nga ma ko.
Voilà, paa bi loxo yi, ndigg li jëm suuf, lépp a lakk, mais dafa silmaxa la.
Ok.
Moom daal taal tëdd na. Taal sondeel, taal ventilateur. Nee na ma mu jékki-jékki néeg bi ventilateur bi ëllëg ventilateur bi ëpp ko, muy santi ni néeg bi dafa tàng. Mu ni xaar ma fay sondeel bi. Nee na mu dem fay sondeel bi, tëdd. Néeg bi gën a tàng. Ndeke néeg bi doon tàkk.
Ku fay sondeel bi?
Silmaxa bi.
Nee na moom, nee naa ko nag noo def ba fay sondeel. Mais déglu ko.
Nañ ko déglu.
Déglu suñu waxtaan.
Bon, man daal damaa yeew ay 3 heures du matin, mu mel ne ku nekk ci ay gént. Bon, sama yaram bi di tàng, ci laa ne bërët jóg. Ba ma jógee, néeg bi di tàkk.
Man bët yi neexul ba néeg yi tàkk, ci laa dawee jaawale palanteer bi bunt bi, ma ci la ma loxo yi ba ma naawee palanteer bi, ci la sama loxo yi commencé tàkk. Ma daw dem fëgg bunt ba, ci laa ubbee bunt ba rek daanu dem ci suuf. Ba ma daanoo ci laa yuuxoo, waaye yuuxu naa lu yàgg kenn ñëwagul. Ba nit ñi ñëwee nag ci la ñu jël ay siwo ndox di fay ba néeg ba sama néeg bi yëpp tàkk. Après même ki nekkoon suuf sama dëkkandoo bi Pam Mboup moo mujjee téléphoné sapeur pompier, ba sapeur pompier ay fajar la ñëw, ci lañ ma jël yóbbu hôpital camp ba. Ba ma ñëwee ci camp ba tamit vraiment seetaan nañ ma ba mu camp ba ma ñëwee dañ ma dugal ci salle bi commencé ma faj. Vraiment ñaari fan yëpp femme bi moom ñi ma doon toppatoo.
Amoo soxna, amee doom, yow doo nga dëkk xanaa?
Ren amoon naa soxna, waaye comme ba ma sa problème ba ma amee sin ma xa dabee, ba ma sin ma xa dabee la ma ñaan baat dem Kébémer. Ma nekk foofu ci biir kër ga. Dafa ma ñaan baat dem Kébémer, ma nekk fii ci biir kër ga man rek. Man dem damay xëy di ma jàlli, bu ma xëyee am na ma suturaal sama bopp.
An say doom?
Samay doom mi ngi ci moom, dem na yóbbu na samay doom, mi ngi fa, ay xale yu ndaw lañu. Xale yi daal ñeenti gos lañu am.
Bi nga silmaxaala la bàyyi.
Ba ma silmaxa daal lañ may commencé indi ay problème yu ne daal, ba mu xamee ne daal kii tànku ñaan baat la ma nekkee, ma xam ne kii dina ma ñaan baat, ma ñaan baat. Te fexe woon naa ba jënd ay écran plat lu ne pour satisfaire ko. Jënd matelas bi mu mag laa jëndoon lépp pour satisfaire ko. Moom ndaw si daal ne day dem rek. Dégg naa Fu mu nekk man kay dëkk ba sax nekkatuma fa ci kër ga, ndax fu mu nekk nii maa ngi dëkk sama dëkkandoo yi nekk suuf la, ñoo may héberger fu mu nekk, ndax néeg ba lépp a tàkk.
fi mu ne nii yow doo nga dëkk.
Boo gisee sax ma ñëwoon fii, dama ne woon bu leen fee ngeen ñëwee demal seen bopp, xoolal seen bopp néeg ba du mu mel. Jëlal ma ordonnance koy joxal ko ko. Loolu nag moo ndax sama yére yëpp a tàkk. Lii ma sol nii ci hôpital ba benn malade bu ay mbokkam doon seet, ndax damaa tereex laay ba may ñëw sapeur pompier Géejawaay ñoo ma yóbbu. Tereex laay yaramu neen bii laa defoon. Léegi yére yi ma sol benn malade bu ay mbokkam doon seet, mbokkam moo ma indil yére yi. Lii rek laa, lii rek ma topp, dara topp ba dul lii. Même sama côté waa Yàlla yi fii sax am na lu lakk. Waaw, sama côté waa Yàlla yi am na lu lakk nii. Moo tax ma bëggoon la ko woon ba nga gisal sa bopp. Sama côté ween yi fii am na yu lakk. Léegi tey laa amaat rendez-vous sax pour dem hôpital, waaye dama ne balaa maa dem hôpital naa ñëwaat, naa ñëw fii def reportage ba pare. Dimbali ci lakk gi, lépp a lakk, lépp a tàkk, lépp a tàkk. Ma ne sama yére yi yëpp, lépp, ma ne dara desul. Lii ma sol nii dañ ma ko may. Yére yi dara desul. Ba amoon naa xaalis, xaalis yi ma daan dajale, xam nga man su ma dajalee une semaine, ah, bu ma yàllaa une semaine dama koy dajale, waaye li ma kii yoon bariwul noonu, 35 000 la woon, moo lakk. Loolu moo fa lakk, waaye écran plat ba lakk na ruy. Yére yi ma dajale woon, matelas yi ma jëndoon pour soxna si, lépp pour neexal ko, lépp lakk, lépp a tàkk, dara desul ci néeg.
Da nga ko bëggoon neexal mu toog.
Da ko bëggoon neexal rek, ndax vraiment xam nga àdduna moo demee noonu.
Waaw, ànd ak nit ba mu silmaxa mu dem wala.
Waaw, mu dem bàyyi ma. Léegi dégg naa ne mi ngi Kébémer, am na fa jëkkër léegi. Façon coow bu nekk indi na ko laa la wax ba créé ne naa ko may baatam. Ma ne ko amul problème, may naa la sa baat, comme que yow loolu nga bëgg.
Yow néeg bi lu ko taal?
Néeg ba daal amoon na coupure, waaye man ba léegi na ma ne lii taal, lii ko taal, amoon na coupure, ma taal sondeel ba. Waaye ba ma taalee sondeel dafa am lu waroon seet, dafa doon lu ma doon làmbat ci kaw taabal ji, mais branché ventilateur bi. Yaa ngi dégg, pour courant bu taakee rek, mais man fay naa sondeel, fay naa sondeel bi.
Yow da ngaa silmaxa, nooy xamee ne fay nga sondeel bi?
Dama ko ëff mu fay.
Ginnaaw silmaxa nga, est-ce que gis nga li ngay ëff?
Man day dama am yaakaar ne rek. Noonu laa fay naa ko. Léegi ventilateur ba mu tàkkee, dégg sentir tuma dara. Ndax lakk bi ay 5 heures du matin, heure yooyu 6 heures du matin, moment yooyu la ma sapeur pompier jël. Boobu man wàcc ci kaw étage bi laa dëkk, premier étage ci kaw. Boobu man nit ñi wàcc nañu suuf, mais ni may sama yaay juree laa génne ci biti. Ndax tubéy cuissard bu ma jiitaloon dafa commencé woon jàpp sama kanam. Ci laa dawee rek summi ko. Après ku jigéen ci nekk dëbb ki ma dëkkaloon nag moo jël benn sër woo dooma ko. Sër boobu laa yóbbu ko camp sapeur bi. Camp ba vraiment ñi ma doon toppatoo nag vraiment fayu ma dara. Ku ma mën a dimbali ak bonne volonté bu ma mën a dimbali, na amaat lal bu ma tëdd ak néeg bu ma mën a nekk rek baax na.
Noonu la demee. Loxo yee lakk ak li ko commencé ci genoux yi jëm kaw.
Ah, léegi ñun luñ ci mën def?
Kii ma xam, mais nag moom nee na ay yére daal amatul ay yére. Ak matelas, waaye nee na télé ba nag moom ndaw sa la ko doon jëndal, waaye ndaw sa xaaru ko fa.
Ndeysaan.
Bi mu silmaxaa la ndaw sa ñaan baat dem.
Dañuy wax góor ñi sikk nañu, waaye jigéen ñi tamit dañuy sikk nañu de, kenn du ñoom de.
Ah, mais moom nga dégg, déggoo ndaw si de.
Ah.
Moom nga dégg, déggoo ndaw
bu mu silmaxaal la ndaw si dem kay moom.
Li mu wax.
Ci li mu wax, bu mu ndaw silmaxaal na dama ne.
Waaw.
Li ma wax tamit du deñ.
Mouhamed, ba nga defar
Góor ñi sikk nañu, waaye jigéen ñi kenn du ñoom.
Ba nga defar say bët de.
Lu tax?
Waaw, soo fi silmaxaa xam.
Yaa laxoon naa la jumaay Tuuba.
Waaw. Defaral say bët de.
Mi ngi mel ne nga xëyoon xëy rek muuma.
Del tuufu.
Non, déglu.
Di defar.
Baan bàyyi wax jooju.
Non, dellu fi nga defoon.
Nga ne boo xëyoon xëy rek muuma, Yàlla nattoo la loolu.
Waaw, man mën naa beneen liggéey bu dul wax.
Man am naa beneen, mën naa beneen liggéey bu dul wax.
Lan la tiire?
Ah.
Lan la tiire pistolet?
Mën naa Mën naa tirer pistolet, mën naa monter élément audio, mën naa monter vidéo, mën naa man monteur laa di. Waaye wax rek nga mën, Mohamed. Revue de presse, wax journal.
Ak bay.
Man tey jii su ma moomu woon dinaa mën a liggéey, ndax dinaa mën a liggéey ci rajo bi, dinaa mën a liggéey ci télé.
Waa baax na, jërëjëf.
Waaw, ak bay. Xanaa nga dellu ngaa bu bay rek.
Waa jërëjëf.
Waaye su
Jërëjëf. Waa kon dañu war a jàpp ci paa bi de ah.
Soxna si danaan ma du ma see ku muuma.
Dañoo war a jàpp ci paa bi.
Waaw, paa bi moom ay yére kii.
Waaw, Alaaji Assane Gueye bëri na forok, na ko may ñaar.
Non, daa tolloog Alaaji Assane. Ah gis nga ah.
Ban Alaaji Assane da lay rey de.
Non, wonu ma la photo bi.
War nga ma photo bi.
Moom Alaaji Assane ñoo tolloo taxawaay.
Waa léegi wuy ma.
Waaw.
Bëri nay forok laa wax, nañu may ñaari forok.
Waaw, nañu may ñaari kii rek.
Alassane Samba Diop moom. May non, Mamadou tam nañu may ñaari forok.
Waaw.
Simis.
Simis non, ma forok lañ bugg.
Non, ay simisu Mamadou jotul paa bi de.
Ay forok lañu. Simis Mamadou jotul paa bi.
Paa bi gisoo.
Kon Babacar Fall.
Paa bi.
Babacar Fall kon nañu may ñaari jàllaabi.
Paa bi.
Jàllaabi yooyu Babacar di sol.
Waaw.
Babacar Fall.
Waaw.
Waaw, nañu may jaar sama xarit bi Abu Tileen.
Waaw.
Abu, may ma ñaari jàllaabi double XL.
Waaw.
Indil ma ko Abu Marché Tilène.
Wala
Indil ma ñaari jàllaabi double XL.
Am mat laa boo tëddul it may ko ko rek.
Waaw, ñaari ma Abu moom dina ma indil suba, naa la jox Abu marché Tilène.
Waaw.
Dina ma jox ñaari jàllaabi double XL.
question matelas boo tëddul da nga naan ku ko mën a jëndal matelas.
Waaw, kooku mën a jëndal mat laa, xam nga rek dama kii rek.
Incha Allah.
Waaw.
Yàlla nañ ko taxawu rek.
Amin, amin, amin. Bu ci topp.
Mohamed. Bi daa mel ni da nga koo yéex a jot de.
Waaw, loolu am na de.
Déglu nga ko.
Fi nga ma koy laaj.
Wax ma ma dégg bu ci topp.
Bii nii. Benn femme la bu dëkk Mbuur.
Benn femme la bu dëkk Mbuur.
Benn maire.
Benn maire bu dëkk Mbuur.
Bu dëkk Mbuur.
Waaw.
Bi mu dëkkee Mbuur, dafa am benn doomam bu góor bu benn xaritam jël si woon. Ni ko dama bëgg ñu dem colonie. Dañ maanaam dafa am benn colonie bu ñu war a dem liggéeyi. Xaritam bi ñëw jël si ko ci kër gi. Bi mu ko jël si ci biir kër gi dem ak moom, ab néew la ñëwaale.
Ah.
Waaw. Léegi nag ab histoire bi 2015 la. Mais dafa leerul ba léegi. Maire bi ba léegi di jooy doom ji. Mu ñëw expliquer ci waa ñu histoire bi. Pour que mbir mi leer.
Mais ban.
Waaw.
Histoire bu leerul, yow yaay leeral histoire.
Waaw, dafa war a leer.
Booy mos nga gis loolu.
Ah, looloo ko war na.
Loolooy ban.
Waaw, fii dafa affaire bi dafa war a leer de. 2015 ak 2001 ci yam. Dafa war a leer. Rey sa doom, ñu rey sa doom comme ça nii après ñu xam nga. Dafa war a leer.
Ñu déglu.
Ñu déglu.
Waaw, ñu déglu waaw.
Jox ñu.
Xaritam moo ko fi jële woon le 22. Moom daal dafa ñëw fekk ma ma toog ci vacances yi. Xaritam bi mu ngi tudd Ismaïla Jémbi. Mu ñëw ne ma ana Souleymane, ma ne ko Souleymane de dafay sangu, toogal xaar ko. Xaritam la woon nag. Bi mu sangoo génn, mu dugg ci biir néeg bi, génn wax ak moom. Souley di génn, ma ne ko Souley foo jëm? Mu ne ma kii de daf ne dañu am colonie de vacances fii, mais 2 jours a fi des, dafa manqué deux éléments pour ma remplacer kenn ki. Ko tàggul sa papa. Noonu papaam di ñëw mu tàggu ko muy vendredi. Vendredi bu mu dem. Mu demee le 22, 6 heures mu ñibbisi. Samedi ba le 23 mu dem. Bi mu demee ba ay 11 heures, papaam woo ko, doo fekk mu ne woon papaam am na warga bu nekk suufu lal bi, boo buggee attaaya. Papaam xool warga bi gisu ko, mu daal di koy woo. Bi mu ko wooyee mu ne ko papa, warga baa ngi ci suufu lal bi ci sama saak. Ba ay 21 heures papaam bu ndaw ànd ak ilimaan bi ñëw di ñu waar ci Yàlla, di waar ci Baynas. Papaam ne leen waaye yéen lu xew? Ñu ne ko sa doom bi demoon ci colonie bi Souleymane moo génn àdduna. Mu ne leen lu ko jot? Ñu ne ko dafa lab. Piscine ba 2 mètres la te moom 1 mètre 70 la. Léegi ilimaan bi daal ne ko xaw ma nu ma koy waxee yaayam. Sama borom kër ne ko di nga ko wax yaayam comme wax nga ma ko. Noonu ma ñëw, bi ma ñëwee toog, imaam bi ne ma Souleymane de dafa def choc, Souley dafa génn àdduna. Noonu ma daal di sant Yàlla, ne leen ndax Yàlla moo ma ko joxoon te tàgguma, kon bu koy jël du ma tàgg. Bi ma jógee julli ñaari rakka, woo sama rakk ak samay dëkkandoo ñu ñëw. Léegi papaam daal di woo benn xaritu Souley, dafa yore oto. Bi ñu jëlee oto di dem rek, jëkkëru bàjjen bi ndekete mu ngi ci jàddukaay bi taxaw di leen xool, daal di leen arrêté ne leen bu leen dem, koor bi ñu ngi koy indi. Kooku papaam ne ko waa kon koor bi na ñëw nii ci buntu jàkka ji.
Bi ñu taxawee ci buntu jàkka ji lu mat 2 heures de temps gisuñu ko. Kooku ne leen kon nañ leen dem, comme 2 heures de temps corps bi yegsiwul, nañ leen dem léegi ba Saly ba xam fi mu dee. Non, ñu ne ko corps baa ngi ñëw, corps baa ngi ñëw. Ndeke boobu ñu ngi defar corps bi. Ndeke xale bi dee na ay 6 heures et demi, ñoom ñu ñëw ne 21 heures la dee. Noonu bi ñuy taxawee bay waaj a départ rek, directeur colonie bi ñëw ak quelques membres de la colonie ñëw. Noonu bàjjanu xale bi ne ko ñii mooy parent wu xale bi. Noonu mu daal di kooku daal di ñëw ne waaw, xale bi dafa, man dama jékkee-jékke rek ñu oo ma ne ko dafa am xale bu noyé. Papaam ne ko kañ la dee, mu wax ko heure bi. Noonu ne tuut ñuy xaar corps bi, ndekete ñoom jël nañ corps bi dugal ko ci ambulance ba yóbbu ko Joal. Biñ naan ana corps bi, ñu ne corps bi jàll na dem Joal. Papaam ne leen lu tax mu dem Joal? Nee na noonu ñu ne pat. Ñu ne comme morgue Mbuur dafa yàqu, looloo tax ñu yóbbu corps bi Joal, te ñun ñu ngi fi. Dangay jàdd yegg seen kër. Te xale bi bi muy ñëw fii ci biir kër gi, xale bi nag nee na jabar jëkkëru bàjjan bi damay woo seen parent, ñu ne ko, mu ne ko bu leen ko wax. Jëkkëru bàjjan bi ne bu leen ko wax. Ndekete xale bi dañ ñoom ñaar dañ doon, ñoom ñett doon xeex. Iso ak seen vacancière bu ñuy wax Pape Jogaan moo doon xeex ak Souleymane. Bi ñu ko reyee ci la bàjj jëkkëru bàjjan bi ñëw ne leen lii mënuñoo dem mukk di ko wax seen waa kër, il faut ñu trouver solution. Moom jëkkëru bàjjan bi ak papa ju ndaw ji ak directeur colonie bi ak quelques membres de la colonie ci lañ ne léegi nañ trouver solution. Solution bi mooy, jëkkëru bàjjan bi ne solution bi mooy nañ ko diigal ci piscine bi, bu ñu demee wax seen waa kër yi ne dafa lab, ndax ñooñu ñu gëm Yàlla lañ. Mais nit ki bu gëmee Yàlla, bu doomam dee day xam ne Yàlla fii la ko war a jaarale, ci loxo yi la ko war a jaarale, dañ koy gëm. Mais xale dee, waxu leen ko ay parents, jël ko dugal ko ci biir piscine ba setti ko ba yóbbu ko ba Joal, soog ko wax ay parents.
Oui, ma wax ji daanawul de, ñu daaneel ko.
Ñu daaneel ko wala ñu bàyyi ba suba ñu daaneel ko?
Déedéet. Daaneelal wax ji kay mu leer.
Ah.
Ñu xam daaneelal ñu xam parce que lii dafa
Dafa triste, dafa compliqué.
Waaw.
Vincent teg ci.
Daaneel.
Ci ëllëg sa bi ñu demee Joal, bi ma ko muree ma gis karam gi takk, bakkan yi ñu def ci coton, karaw gi yëpp ñax la. Ma ànd ak sama benn sœur, ma ne ko waaw, karaw gi ñax yi ci nekk nag xanaa, ma ne ko xanaa kon piscine bi biñ ko génnee la. Kooku ne ma piscine du am ñax, ndax man hôtel laay liggéey. Ci la ñaxaaral ñu foto ko. Bi ñu foto karaw gi yëpp di ñax, bakken bi bi ma dindee coton yi yëpp di nàcc, dara bi ñu ko muure woon yëpp di nàcc. Samedi, dimanche ba lundi biñ ko indee ci morgue bi mu ngi sañ. Noonu benn papaam gendarme la. Ndeke colonie bi, bi ñu demee colonie bi, waa koñ bi yëpp, xale koñ bi yëpp a dem colonie bi. Affaire boobu amee, ñu ne xale yi képp ku wax nañ dañ doon xeex rek, yéen ñëpp la ñuy dugal ci kaso bi. Moo tax xale yëpp ku ci nekk noppi, kenn nanguwul wax. Bi ñu indee morgue bi, ci morgue bi Souley benn papaam, magu papaam gendarme la. Sama frère bi ne ko kaay xool, yéen kii da ngeen ne dafa lab, mais deret ji di génn ci moom nag. Kooku ne pat waxul. Comme magu papaam gendarme la woon te mu ngi retraité Saly, ñu jàppale ko. Defuñu constat foofu au niveau de Saly, defuñu PV. Te réquisition bi damaa foogoon ne fi Souley dee au niveau de Saly, ci gendarme yi fa nekk ñoom ñoo war a def réquisition, ndax ñoom ñoo xam ni Souley dee. Mais au niveau de Joal lañ defee réquisition bi. Feu yaa ngi ma tey. Bi ñu demee ci kii bi hôpitalu Joal, ñu fekk fa benn médecin. Médecin bi bi mu xëyee mu def tour bi, daal di ko ubbi tiroir yi. Bi mu ubbee tiroir yi, daal di bind ne Souley dafa am antécédent AVC. Fekk ñu ngi ànd ak benn kii docteur. Docteur bi ne ko nanguwuñu antécédent AVC. Mu ne ko yow en tant que médecin nga waat Lii nga gis ci xale bi ne noyade la, mais dafay nàcc. Nga jël say responsabilité ne nañ def autopsie, lu tax nanguwoo loolu? Mu daal ne ko man médecin wu colonie bi moo ma woon ne ma bindal antécédent AVC, looloo tax ma bind antécédent AVC. Léegi yéen na ngeen rob xale bi rek, après boo leen paree ngeen def enquête ndax ci lay gën a gaaw. Bi loolu amee ñu indi xale bi daal di koy rob. Bi ñu ko robee 5 jours après, xaritam magam moo ma woon ne ma tan maam soo, ma ne ko naam, mu ne ma Souleymane de xale yi mu àndaloon la doon xeexal ñoo ko rey. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma biñ ko reyee ba pare seen nijaay dafa ne lii mënuñu koo wax, il faut ñu trouver solution. Solution moo ñu dugal ko ci piscine bi, bu ñu demee ne seen waa kër yi xale bi dafa rab, ndax loolu rek moo leen ciy génne. Xale bi moo yóbbu Souleymane direct ba Joal, moom xaritam bi ko fi jël si denc ko. Bi mu ko dencee Joal ba pare ñëw ànd ak jëkkëru bàjjen bi mu ñu indi si ay yéreem. Jëkkëru bàjjen bi ne ko waxal. Xale bi naan waaw dañoo dem ba foofu mu ne dafay sangu, mu ne ay dàllam moo réer. Bi ay dàllam déeree mu daal di dugg ci biir piscine bi nee na dafay sangu ci la dàllam sax dafa réeroon. Daal di confisquer numéro portable Souleymane, daal ne ko ana leen ana portable indi ngeen yére ana portable, ñu bañ ma koo jox. Ma wax benn xaritam demal indil ma portable bi. Ma indilee portable ñu xool ci biir portable bi, moom dafa ne, moom Ismaïla Diémé dafa ne dàll Souley yi dafa réer ci suba 8 heures, moom moo summi dàllam jox ko ko def tànku ne. Mais 11h32 ci portable Souley mu ngi tëdd ci transit bi, dàllam yaa ngi ci suufu tànkam. Kon dàll yooyu moo indi problème mu xeex bi ba tax ñu rey ko. Après léegi boobu ba léegi nag ñu ngi ci enquête bi, ndax nijaay xale bi dafa ne woon xale bi kenn du ko convoqué, ku bëgg a convoqué xale bi nanga ko convoqué moom ci boppam. Ci la ko commissaire bi ne dina ñëw far force wala ñu jël si ko. Bi mu ñëwee ba commissaire wax ak moom, ci la joxe numéro papay xale bi. Inspecteur bi wax ko ne sa doom daf doon xeex ak Souleymane, bi muy xeex ak moom bakkanam wadd na ci. Ci lay papay xale bi ne xale bi du ñëw, ñoom bu ñu bëggee moom na ñëw. Inspecteur bi ne ko ñun soxlawuñ la, xale bi ci boppam lañ soxla. Moom nag nee na xale bi du ñëw tey du ñëw ëllëg. Ci lañ defarewaatee dossier bi, juge bi ne nañu ko indil dossier bi ñu def mandat d'amener. Par la suite ci la juge bi jël vacances. Léegi daal dama bëgg ñu dimbali ma ci enquête bi avancé, ma xam sama deewu doom ci nan la, ndax du ma nelaw guddi. Yaayam ci boppam sax bu ma rombee daf naan damaa dof, te wax na dëgg, ndax yow doo seet dëkkandoo naan yaa ngi xool dëkkandoo. Léegi nag damaa bëgg enquête bi mu leer ci sama bopp, ndax man ma mën a tëdd nelaw.
Dégg nga ko. Waaw, c'est triste pour des enfants.
Te ay dëkkandoo lañu.
C'est triste pour des voisins.
Voilà.
Des enfants.
Te mère bi nee na li ko gën a metti mooy ak kenn ci boy yaay ji da koy romb naan diw dof na.
Pour ñoo xam ne ñoo bokk dëkk. C'est pour ay xale. Ay xale nañ leen di xool, nañ leen di jàpp. Nañ leen di toppatoo. Ay xale nu ñu mën toll. Waaw, nu ñu mën toll nañ leen di xool te di leen jàpp te di leen toppatoo.
En tout cas daal nit ñi gars yi réew mi daay ngi noonu. Te comme ni nga toppatoo rek, sinon soo dee da ngay perte.
Waaw.
Su la sàccee da ngay perte.
Waaw. Nañ leen toppatoo waaye xale yi.
Voilà.
Ah, affaire bi compliqué na trop.
Waaw, yar gone yi.
Waaw, te kenn mënu cee avancé. Ndax mu ngi ci loxo
Kenn mënu cee
Mais mënee su cee génnee ndogal nag.
police.
Ah, ndogal léegi ndogal kay soo ko waxee tëj nga affaire yi.
Agresseur bi la agressé boo dee waru ko bett. Mais genre mel nii. Encouragé ma ko de. Waaye mënee su cee génnee ndogal nag.
Ndogal de moom soo ko waxee rek yëf yi tëju na moom.
Te metti na nag parce que bakkan bu mu dem moom dem na.
Waaye circonstance yi mu demee metti na trop. Ci ay xale.
Metti na trop. Maire bi tamit coono bi mu ciy daj pour xam ci yan anam la doomam faatoo. Buñ ko wanoon ci écran sax du tax doom ja dekki.
Mu delloo lépp ci loxo Yàlla.
Man de su doon mën a noonu lay def.
Mu gëm Yàlla.
Waaye nag du yomb.
Doy na war.
Parce que tamit saa yu la dëkkandoo bi rombee sa xel dem ci sa doom.
Saa yu la doomu dëkkandoo bi rombe, sa xel dem ci sa doom.
Doom jom, doom ji moo nekk nii.
Ndeysaan.
Boy bii la moo gaañu.
Waaw.
Est-ce que
Doy na war.
Ban du manqué benn dossier. Yow. Doo manqué benn dossier, sa léppay mat.
Mi ngi noonu.
Yow daal yaa ngi nii rek. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ñu ngi sant bu baax. Amin.
Maa ngi lay gërëm.
Amin, amin, amin.
Saliou Gueye nee na dafa réeral ci taxi Carina 2 samedi 30 septembre ci guddi gi ci Pikine tali bu bees. Doon dem gare routière ba ay pièces am, pièce otoom. Nee na daal képp koo xam ni gis nga ko, boo ñu mënee woo wala nga indil ñu ko fii. Nee na taxi bi DK 21 27 T. Mademoiselle Zahra Diaw, étudiante la ci UGB bu Saint-Louis. Numéro portable am bëgguma koo joxe ci antenne bi, waaye dafa réeral portefeuille bu couleur marron ak ay carte étudiant ak carte gabam ak yooyu. Ku ko gis nga indi ko fii ci RFM. Adama Gueye, ñu koy wax El Hadj, moom 25 at la am. Dafa génn seen kër, kër yaayam ca Bambey. Depuis 2005 ba tey ñu ngi koy seet. Bul ma wax dem leen, nañ dem ci morgue ba de.
Ah de, morgue ba kay 2005 lu fa ne ba léegi gars yi yóbbu nañ ko.
Waaw.
Sa Yàlla bu mu fa ne waaye day.
Waaw.
Mi ngi noonu de.
Waaw, ku ko gis daal nga woo Ami Gueye ci 77 570 16 10.
Passeport yi.
Am na Passeport yi am na benn am na benn waay bu ñu faat, bu ñu rey ca gare ferroviaire bu Tamba.
Passeport yi suba. Passeport yi suba.
Bu Tamba, waaw.
Nee nañu ay 70 ans yooyu lay war a am. Jaasi lañu ko dóor mu faatu. Néewam mi ngi ci morgue deux bu ma nga ca morgue ba. Waa ji Samba Si la tudd. Dëkkoon Géejawaay, quartier Cheikh Wade.
Samba Si.
Waaw, Samba Si, waaw. Ma nga ca morgue bu Tamba. Bu hôpital bu Tamba. Merci Moussa Omar Gueye.
Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ñoo passeport yi suba.
Suba.
Waaw, du fi xaj.
Caabi ji nag.
Publicité, waaw, lii caabi Volkswagen la. Caabi Volkswagen, ku sa caabi Volkswagen réer Am ay caabi yu bëree bëree bëri.
Am ay caabi yu bëree bëri.
Oto Volkswagen la. Ah, oto Volkswagen la.
Passeport bu seen borom waree dem Bercy nag.
Wuy ma, xanaa gisoo ndooyee lu mu def? Ah, dafa defe ne woon Bercy Bamako la ne, mu wut jël passeport dem Bamako.
Mais un enseignant un ordinateur bi. Mohamed.
Non, topp ko.
Ñu ngi koy topp. Mais Enseignants yi nee nañ ma ñi ngi ubbi te ñi ngi leen di dagg weer wu dee te jotuñu seeni ordinateur.
Topp ko ba mu sës ba pare. Dama ni topp ko ba mu sës ba nga am version yëpp.
Ah.
Ah, ñu si soog a.
Waaw, ñi nekk ñi yor projet boobu.
Ah.
2 fan a ngi nii maa ngi leen di woo, jotuma leen.
Un enseignant un ordinateur.
Waaw, maa ngi leen di woo, jotuma leen.
Ñu ngi leen di dagg te jotaguñu seeni ordinateur.
Enseignants yi ñi ma jokkool nee nañ enregistré naa leen ba pare. Ñi weer wu dee ñii ñu dagg leen 6000 francs te jotuñu seen ay ordinateur. Te dañ ni leen woon dañ lay jox ordinateur.
Amul problème. Na sës Jotal ñële rek beneen version bi rek na sës.
Waaw, mais nag suba suñ leen jotul.
Suba suñ leen jotul ñu teg ko.
Ñu teg ko.
Waaw.
Waaw, carte import export yi, carte commerçant yi nag.
Non, bàyyi boobu noonu, topp ko tamit.
Ma ngay Ministère du commerce ngay
Na sës, na sës. Ministère du commerce na sës ba pare carte import export yi.
Ak carte commerçant yi.
Waaw, di gërëm Mouhamed Ndiaye booy ngaabu.
Ngay waaj a Waaw.
Di gërëm Pire.
Waaw.
Gëj nga maa jox ñaam bi.
Waaw.
Saa waay, gëj naa indi ñaam bi de.
Waaw, war naa indi.
Ah, yow tamit ñebbe ja ñor na ca dëkk ba, indi ñebbe. Yéen lan la? Man indi naa Motorola, indi naa montre, yow tam indi ñebbe ngaabu.
Wuyu ma.
Ñebbe ju tooy.
Wuyu ma.
Waaw.
Naa la indil sëb ba nga kontaan.
Waaw, yow tam indi ñaam bi.
Ñebe bàyyi ngañ.
Waaw, jërëjëf tonton Adak si la muñal jalgati.